Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Boutique Total Kër Xaadim, ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne daloon na ci seen kaw ci jamonoy manifestation yi nga xam ne amoon na fi, ñoo yëgal clients yi nga xam ne safoo nañu bërëb bi ne dooraat nañu seen ay activité, ne bépp produit boo xam ne daa ngeen ko fekk ci bërëb bi jamono ji, lépp daal dina yembaat, rawatina jamonoy sëru ramadaanal mubaarak bi ñuy waajal. Ginnaaw ba ñu leen songe woon ci manifestation yi nga xam ne amoon na fi, saccage bërëb bi, loolu yi ñu rafetlu bu baax solidarité bi nga xam ne jóge na ci askan wi. Cant googi ñu ciy jiital xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bachir ak mbooleem njabootu ku tedd ki Serigne Touba, ndax bari na ñu fa teg seen tànk ci bërëb boobu. Ginnaaw ba ñu déggee boobi la xew-xew, population bi nekkee ci Touba ak li ko wër, ñoom itam amel nañu leen njukkal. Jamono jii daal ñuy xamle ne lépp daal dina yembaat ci boutique Total Kër Xaadim bi ngeen xam ne fa taxaw temm ci di leen jàppandal produit yi nga xam ne da ngeen ko yittewoo ci bërëb boobu. Bu ngeen ci bëggee ay information yu gën a leer, mun ngeen leen jot ci 33 976 03 39 wala 77 583 17 17 wala 77 899 45 45 wala 76 623 09 50.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq te baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci soxna si nga xam ne dama xool jëmmam, déglu ay waxam, lépp di aw yiw, lépp di defar, lépp wane am njàngaleem lislaam, rawatina njàngaleem koo xamante ni danga wékku ci kër yi nga xam ne moo di kër yi tasuuf yi. Mu di soxna Ndey Assu Si, di doomi alha Sëriñ Abdul Aziz Al Amin. Waaye wax ji dafa doon wax ju ama ama am solo joo xamante ni man bala maa yëkkati kàddu damay ñaan Yàlla na ko sunu borom wéral, Yàlla na ko sunu borom sàmm, Yàlla na sunu borom ëmb li mu ëmb ci yéeneem ak ci xolam ak ci rafetal, Yàlla na ko Yàlla xëpp. Dama seetaan muy wax ci loo xamante ni daf ciy wax diggante ay ñu bokk ak taalibe yi nga xam ne dañoo dikk fekk ci mbokk gi, ñëw aju ci kër gi, seen diggante ak mbokk gi ak kër gi fan la tàmbalee ak fan la yem ak lan moo leen fi dugal. Loola nag man waxuma ci diggante mbokk gi mu wax ak ya ca war a xew ak yooyu yëpp, waxuma ca, ndax yàpp naa ne mbir mi ñun ñëpp ñoo yëgandoo li fa xew. La fa xew nag ci kër yëpp lay xew, kër yëpp lay xew. Waaye li ma ci bëgg a jànge ak li ma ci bëgg a jàngale wala ma bëgg ko cee def sara, waaye du ma def commentaire, ndax commentaire da nga dul xam fooy teere, waaye dama koy sara wala taxlihaat. Moom soxna si, moom soxna Ndey mi, yal na Yàlla sàmm ko, sàmmal ko diineem, sàmmal ko ak taalibeem, te Yàlla àggale ko fi mu jëm, te buy àgg Yàlla na yàggaleel mbooloo mu bare bare bare. Jigéen joo xamante ni waaye nanga ko xam dëgg-dëgg waajuram, waxuma la xam ak jaxasoo ni, waaye xam ak di ko xam rek, di ko dégg ci télé bi muy wax, nga koy seetaan, di déglu ay waxam, di ko teewlu, doo wax ne lii mbett la wala lii lu jomblu la. Da nga naan lu war a am la, lu war a nekk la, te nekk na. Ndax ku nekk xam na ne Alaaji Sëñ Abdul Aziz Al Amin Ñi gën a bëgg Sénégal, bu doon seet ñi gën a bëgg Sénégal, moom ci la bokk. Ñi gën a mën a dox ak mbokk ci la bokk. Ñi gënoon a mën a jokkale ci la bokk. Bëgg Sénégalam, yaakaar naa ne moom, yaakaar naa ba ci at yi mu fiy jóge, wote yu fi am dafay dem, ñu yóbbu ko, lëng ko, ànd ak moom, doonte mënut, doonte mage na, doonte yaramam taxul mu sawar lool, waaye day dem wote ji, def citoyen ni nga xam ne ni la Sénégal yépp war a def, mu dem defi ko. Loola day wane fi ko réew mi toll ak ni mu bëgg ci réew mi. Soxna si, ku nekk dégg na fan yi coow yi fi am yoo xamante ni ay mbokk la. Yaakaar naa ne yoonu kenn waru caa nekk, rawatina kuy ab taalibe. Waaye wax ji li ma ci bëgg a jàng mooy képp ku nekk kër goo mën a nekk, wala tarixa boo ne mën a nekk, wala mouvement boo mën a nekk, wala foo mën a nekk, wala biiru famille jàmbur boo mën a nekk, kàddu yi war na laa doy ab yóbbal, te it war nga cee jariñu. Ndax bu dee diggante sëriñ ak taalibe wala ay mbokk yoo xam ne dañoo am ak réeroo wala juuyoo wala seytaane daf fa dugg ni mu baax dugg ci kër yépp, jàpp naa ne kàddu yi mu wax lu am solo la. Te loolu du gàcce. Seytaane dugg ci kër, def fa lam fay def, génn, ñoom ñu nekk ca coowa am ca, loola du gàcce. Lan mooy gàcce wala lan mooy lu ruslu? Mooy loola ñu bëgg koo defar, mënuñu koo defar. Waaye loola kër gu nekk la dugg, kër gu nekk la dugg. La nga xam ne du ca ndam nag mooy mbokk yépp ak famille yépp ñëw di ko defar, mënuñu koo defar. Loola moom mooy doon loo xamante ni ndax seytaane fu ne lay dugg. Waaye moom mii dafa wax lu am solo, dafa wax ne taalibe yi nanu maandu ci mbir mu mel nii, ndax ñoom li leen indi ci kër gi bokkut ak mbokk. Ñoom dafa am lu leen fi indi. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne wala du xal bi wala du sol bi. Dafa am këri tarixa yi wala suufi yi, dafa am ñaari doom yu fa nekk: doom joo xam ne doomu deret la ak doom joo xamante ni doomi xol la. Doomi xol nag moom dina donn ci waajur woowu. Lu muy donn mooy xaal ba lay donn ak ca baatin ba lay donn. Waaye bu dee doom joo xamante ni doomi kii la nag, moom mën na boole ñaar yépp, mën na boole donnu xaal bi, baatin bi, waaye mën na boole donnu alal ji. Waaye bu dee yow mënoo. Bu ko defee nag, yow mi nga xam ne Yàlla dala fa yóbbu ngay taatan ngir dundal sa ruu, na fa sa ruu dund. Fu sa ruu war a dunde, waroo fa taqale sa ruu. Mooy lu ci sa yoon nekkul nga maandu ca. Waaye ñaar ñoo xamante ni ay mbokk lan, ni nu bokkoo, boo leen bëggoon a teqale sax doo ko man, doo ko man, ndax ni nu bokk dafa jaxasoo. Soxna si wax na ko, nee na doomi Sëñ Abdul Aziz Al Amin ak doomi Sëriñ Seex Tijaan Si Al Maktoum, ñooñu jàpp naa ne dangay boole naan wala nga boole tuur. Loolu la ko soxna si waxe. Benn bi ci des, yu mel nii ñun ñëpp, yow mi nekk ca tarixa be wala yow mi nekk ci kuréel bi wala ci yow mi dugg ci famille jàmbur, yu mel nii maandu ak rafetal da caa baax. Ndax rafetal li muy jur mooy waxtu wi ngay def rafetal ak lay topp ci ginnaaw rafetal lépp aw yiw la. Waaye boo ñaawalee, bu rafetal jotee doo mën a rafetal yow. Ibnu Abbas wala Omar wala Abdullah Ibnu Omar da daan wax ne bu saxaaba yi masoon a am ay réeroo yu am wala lu ca xew, day wax ne Yàlla mi ma musal ci seeni jaasi, na du ma musal ci seeni jaasi ba noppi may lor sama làmmiñ ci ñoom, di wax ci ñoom. Ginnaaw Yàlla fegal na ma seeni jaasi, kon na ma fegal sama ayu làmmiñ ci ñoom may wax dara. Mooy li ma ciy def daal, duma ci faral kenn, waaye dama ciy boole noppi tu maandu. Loolu jàpp naa ne taalibe bu nekk loolu moo la war ci kër. Boo gisee yu mel ni nuyoo fa, noonu nga war a def. Te li ci gën sax, da nga ko war a taawil lu nekk ne man kat kii ni mu waxee nangam. Ñoom ñaar boo fexee ba nga jël kii dóor kii, wala nga jël kii ne kii moo am ndam wala kii moo am dëgg ci kaw kii, te yow loola sa yoon nekku ci. Même boo xamoon ne kii am dëgg wala kii a tooñ sax, la cay sa war mooy mu rafetal. Ndax rafetal ga wala mun ñu nekk benn, yow daf lay siggil, daf lay siggil, du la may benn victoire. Ñoom ñu tàqali ko, amul benn gañaa boo ci gañe, ndax da nga leen ciy lor. Ndax tàqale nga dikk nga fekk njaboot goo xamante ni benn lan ci deret ak ci askan, nga bëgg leen a tàqale, di faral kii ak di boddiku kii. Te dafa am kilifa gu baax ku waxoon ne ñaar ñoo xamante ñett, kii dafa xees, kii dafa xeereer, Kenn ki beddeeku di jëw moroom ma wala di tam ñenn ña, loola mënu ko caa muccal. Kon lillaahi wa rasul, lu mel nii ñun taalibe yi ak fu nu mën a taalibe nan maandu ci yu mel nii. Buñ ca mënta wax lu rafet ñu noppi ci rek, ndax noppi moom, yaa soxna daf koy wax, dafay wax ne noppi su fekkoon ne wax dafa rafet ba mel ni or, ni ko borom xam-xam yo, noppi rafet na ba gën koo rafet ba mel ni jamaa. Rawatina nag noppi ci loo xam sa yoon nekku ca, rafetaay ba day jéggi dayoo. Moo tax yu mel nii su jógee nañ ci noppi, ndax ñoom fa ñuy jaar, ni ko soxna si waxee, soxna Ndey Simi mu ko waxee, dafa wax ne ñoom bu ñuy lëngoo ak di juboo duñ la woo. Jamono yooyu ñuy toll sax ci juuyoo ay xalaat ak yooyu, mën naan laa woo nga nekk ca, waaye buñ demee ba bëgg a rafetaloo, bëgg a nekk bennoo, duñ la woo. Yow nag dañ lay def kon aw nagu sarax ngay doon ci seen biir. Léegi doo mën a tee dem fee, doo mën a tee dikk, nga fekk ne yow la la ko teg mooy ñàkk a maandu ak ñàkk a lijjanti luy sa affaire. Yow sa ruu ngay defar, waaye foo war a sete booba taqee, fan ngay taxasoo, fan ngay sete? Te am na ku baax koo xamante ni ab xutbakat bu mag la, dafa wax ne nguur goo xamante ni doo ca falu, jëru nga ci xulo. Yow doo ci falu, mënoo wax a wax ak ñoom ban jox la place bi ne la kaay toog fii wala ñëlal li, déedéet. Kon da nga caa war a maandu. Te yu mel nii nag ak maandu rek moo ci moom la ñuy jàngalaat. Te daf ñuy jàngale tamit, soxna si wax na ci lu amaat solo, nee na yéen seeni mbokk nekkut ci lii, te seeni mbokk tamit bu nekkoon ci lii du ngeen ko doxalee ni. Ba noppi tamit ni ngeen amee famille, ñun ni leen amee famille. Te it wax dëgg Yàlla, famille boo xam ne da nga faa dem wékk fa sa ruu, ñooñu da ngay wax ne ñoo la gën famille. Ñu la gën famille nag, yow nga dikk di leen fexe ñoom ñu nekk ci loo xamante ni bëggoo sa famille mel ni, wala sa famille nekk ca, wala boog sa famille nga ca te jéemoo ko lijjanti, bàyyi sa famille lanu yor ci ay problème, nga dikk di lijjanti famille jàmbur boo xamante ni sa yoon nekku ca. Kenn laaju la ca xalaat, kenn dégluwu la ca, kenn xaaru la ca, kenn ni tamit du la ca wax ne la yow lañ ciy déglu. Loolu nag kon la ca gënoon mooy nga maandu ci. Te am na yu mel nii nag day dal ci kër yu bari. Bu yu mel nii bu seytaane jógee rek, loola day wone rek ñi cay wax seen ak ñàkk positif lay wane ak seen ñàkk pas-pas lay wane, waaye wane wut ci ñoom dara. La muy wane mooy yu mel ni fu mu xew, kër gu mu xew, ñooñu jóg, am ñenn ñu fa jóg jaar ni, ñiy jóg jaar ni. La muy wane mooy ñu ñàkk positif ñi ngi nii ñoo nekk ca kaw, waaye ñu am positif kenn du leen ci dégg. Ñoom loo leen ci dégg mooy toog di ñaan ne lii de yal na ko Yàlla jële ci kër gi, lii de yal na ko fi Yàlla dàq, lii de Yàlla bu mu fi amati, lii de yàlla na fi gëj, lii de yàlla na fi jóge sax faw. Yu mel ni de Yàlla bu ma ko dégg sama nopp, Yàlla bu ma ko xool sama xol, Yàlla bu ma ko jàpp ci sama xel. Yu mel noonu la taalibe dëgg-dëgg war a wax. Waaye beneen bi ñu koy mujjee mooy soxna si dëgg-dëgg dañ koy ñaanal, ndax lu mel nii yi ko waral mooy seetaan ak ñàkk cee dox. Mbir yu mel ni kenn du ko seetaan. Problème bu tàmbalee dañuy jóg wax ca, dox ca, lijjanti ca. Boo ca mënta doxit ne sa kàddu gu rafet dem ba xam ne lii nga bëggoon kat mënu koo lijjanti, waaye Yàlla mi nga xam ne moo wax ne na ngeen rafetal, yow nga rafetal nga la la ca war mooy rafetal nga. Rawatina ngay jigéen, ñoom ñépp di say mbokk, mu xew ci nga wax wax ju rafet ji ak yéene ju rafet ji, artu taalibe yi. Te lim ci artoo taalibe yi dafa bëgg ñu jariñu, ndax li leen fi indi ak li leen fiy jariñ du lijjanti mbokk gi. Ñoom nan lijjanti nan la seen ruu di dunde, nan la seen ruu di dollee ko ci Yàlla, nan la seen ruu di dollee ko ci pas-pas. Waaye di lijjanti nan ngay lijjantee kii nekk ci dëgg, kii nekkul ci dëgg, li mu wax du ñuy jël ay audio teg fee, jël ay vidéo teg fee, sëñ bi nee na kii nee na nangam. Waa après yow boo lijjantee ba jox kii dëgg, léegi ban lan nga ci am? Lan nga ci am? Lan nga ci gañe? Lan la ci famille bi gañe? Lan la ci pas-pas gañe? Déedéet, doo ko xam. Kon dëgg-dëgg te yii yu mel ni day dugg ci kër yépp lay dugg, kër yépp lay dugg. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam gënoon ñépp, te këram lu nekk dugg na fa. Waaye gis ngeen ña doon wax ca mbirum yaa Aysa, gis nga ña ca doon wax ba mbir ma wàccee leer, ñoom ñépp am gàcce, ñoom ñépp am kersa. Kon nag yu mel nii téye ci sa làmmiñ ak di ci muslu seytaane mooy li gën. Te lii soxna si wax man moo tax ma ciy wax, man lijjantiwuma kii nekk ci lii, kii nekk. Su ma sañoon rafetoo gi soxna ci wax moo dugg ci sama xol, Ma jàng ci tamit ne mbir mu mel nii, fu mu nuyoo, ña nga xam ne seen yoon nekku ci, dañ caa war a téye seen yoon, dañ caa war a téye seen gàmmañ. Yàlla mi nga xam ne moo mën a lijjanti mbir te man koo rafetal te boole leen, te ba mu leen di boole, di boole ab famille ak askan, di leen mbokkoo ak di leen boole, ci asal la woon. Booba kenn fekkewut, kenn deful dara. Yàlla moom, Yàlla na defar na mu defare woon loolu, Yàlla na defaraat nu ko gën a rafet. Soxna si daal, yéeneem Yàlla na ko Yàlla àggale, xolam ak pas-pasam ak kàddoom yi, Yàlla na ko Yàlla dëgëral, Yàlla na ko ci Yàlla far, Yàlla na ko ci Yàlla yonente bi far, Yàlla na ko ci Sëñ Babacar Sy far, waaye Yàlla na ko ci Alaaji Maalik mii seen maam far. Waaw, man daal soxna si moo tax may wax. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax baax. Yàlla na ko Yàlla defal mujj ko rafet te Yàlla àggale yéeneem. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.